Dañoo delloo yenn baat yi ca cosaan, yenn yi ñu yettal ko, maanaam ñu raasal ko, kereel ko ay baat yu bees yoo xam ne Académie wolof.
Académie. Am nañ seen académie française ak.
Ñun nag dañoo am académie wolof.
Am nañ suñu académie.
Académie wolof boobu mi ngi juddoo Touba. Ñu ànd koog sëñ Abdou Khadir Kébé ak ay bokk, ñu dem ba mu yàgg bokk yi yu baree bari bokk ci académie wolof boobu moo jur jàng wolof bi sëñ Momar doon wax, ñoom sëñ Cheikh Lo, sëñ Bëgg Bamba, sëñ Ismaïla Gueye, gone yu sawar macha Allah, foofu académie ba lañ génne. Ñoom it di wéyal jàng wolof. Wolofu wolof itam ci académie wolof la génne. Rahmatullahi alayhi, sëñ Fallou Cissé doonoon ko jàmbaare, ku bëggoon wolof. Waaw, moom académie wolof bëri na baat yu baree bari ci moom la génne. Moom itam waa wàllu wolof ñu ngi wéyal di liggéey, ñoom sëñ Cheikh Baara, sëñ Ousmane Lo, bokk yu am pësteef yu fa nekk di liggéey. Kon làkk wolof mi ngi dox ay jéego, bokk yaa ngi ciy liggéey liggéey bu baax. Kon jàpp naa ne ñeme ko te yëg ne làkku xam-xam la, làkku wolof làkku xam-xam la, làkk wu mën a firi alxuraan ba mu jeex baat baat te du ci jël benn baat te du ko abal firi. As-shu'araa'ul jaahili yi muy téere yi gën a rëy ci arab, maqaamaatul xariir yi, wolof yi dañ ko daan firi mag ñi baat baat, baat par baat, benn du des, min awalihi ila axiri. Ni ki noonu itam miraas ak li ci aju, tombal la ay tomb, jàngal la naxwu, grammaire, dégg nga, firiwaatal la ko, tombal la ko ay tomb, lépp mag ñi dañ ko daan def. Alxuraan li koy peeg, li koy ëmb muy ay boole, nga xam ne dañuy ay jam, ay tor, fexe ba ni nga mokkalee aaya ji, ñu wutal la ñaata aaya moo ne ci biir alxuraan, ñu tënkal la ko ci ay tomb, wax la ko nga di ko mokkal. Nga xam ne xam-xamu wolof bu daan téye xam arab di téye diine, naka jekk mi ngi foon. Kon dundalaat loolu, càmbar ko, def ko ci ay téere, jàpp bokk naa ne jàpp na ci li gën a mën a téye làkk wi. Mu des nag ñaari yëf, mooy ñi koy bind ci mbindum càmmooy, muy caractère coranique bi, ak ñi koy bind ci mbirum ndeyjoor ak mbindum càmmooy, muy ni ki ñoom bokk yi, ñoom professeur Massamba Gueye, muy mbindin wi nga xam ne moom la sàmm gi, moom la càmm gi yoonal. Ma gis ne ñaar ñooñu itam léeg-léeg ñu am ay juyoo yu metti ci mbaali jokko yi ak ci lënd gi. Lënd gi mooy internet bi, mbaali jokko yi mooy réseaux sociaux yi. Su ko defee seenu déggoo munta ñàkk ngir làkk wi jëm kanam, ndax aw làkk bu fekkee ne yilif nañ ko 304 at yu tegal, mu réew mi moom boppam, làkk wi di màgg, ña ciy yëngookus néew di juyoo ci seen biir ci yoo xam ne jërul juyoo, gis naa ne bokk na ci liy fooyooyal yàq làkk wi. Boo tax bokk na ci li ma gën a yittewoo ci sama liggéey mooy rattaxal boole mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci làkk wi, ñuy yëkkateendoo di tegandoo. Ndax ñi ñu tuddee ay jànkati tubaab dañoo am xam-xam bu am solo boo xam ne mooy firi, mooy gunge làkk wi te mënut a ñàkk. Mbir loo ko yor lu mu taaru taaru, ki la koy tegal ci taabal ji, indi la ko ci jamono bañ mën koo dégg, jàpp naa ne kooku itam mënut a ñàkk, parce que xam-xamu linguistique, jàpp naa ne ñoom ñu jàmbaare lañ ci wet googu, ndax mbindin wii ñuy bind, su fekkoon ne càmm gi yoonalu ko bañ mën koo bind, bañ mën a am fu ñuy teg suñ tànk, jàpp naa ne kon duñ am luñ bindee, te ñëpp ñi ngi ciy jëfandikoo di ci bindante bañ xam ne lii lu ñu yoonal la, lu tege ci xam-xam la. Kon ñaar ñooñu faw ñu déggoo, muy dongo daara yi ak dongoy tubaab yi, ñi jàng ci jàng yu mag yi ak ñi ne ci daara ji, faw ñu déggoo, yëkkateendoo di tegandoo, te xam ne ñoo bokk lu leen tax a jóg, ñoo bokk waar wu ñuy bay. Kon jàpp naa ne liggéey la boo xam ne mag ñi ñoom liggéey lañ ci liggéey bu yaatu. Biñ ñëwee fexe nañ ba dajale ci làkk wi, bind nañ ci ay mbind yu am solo. Tudd nañ fii, tudd nga fi léegi sëñ Hadi Touré, ku gëstulaa ci ay mbindam, sëñ Abbas Sall, niki noonu Alaaji Abdou, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, dégg nga, Xaadi ma Jaxate Kala, dégg nga, nga ñëw ba ci sëñ Bay Jaxate, sëñ Mamar Kayra, Cheikh Samba Diarra Mbay, sëñ Moussa Ka, ak ndaw ñu mujj ñi nga xam ne ñi ngi way ci jamono ji. Moo tax ma jël Ahmad Baas mais mu di sant yong ñeel ndaw ñi way ci jamono ji. Muy ku mën a way, way na way yu am solo yu yéeme. Am na way yoo xam ne way taasu la. Am na way yoo xam ne way jamono ji ñu toll la ci baat yi ñuy wax. Am na boo xam ne dafa jël ab dof, wax ci làmmiñu dof bi ngir wane ne maanaam li dof bi war a jàmbat, mu def ko ay way.
Mooy li xale yu moderne tuddee slam.
Da koy def nag moom.
Ñu cëral ko. Alors que am na ay talent yu fi ne.
Yu fi ne.
Di slam slam boobu.
Di def yooyu nag, di ko doxal.
Di taalif.
Nga xam ne buxuur Buxuur yi, awsaanul buxuur, nattukaay yu peesekaay yi ñu daan nattee way.
yi ci mag ñi la njëkkee en fait.
Muy 15 baxru, 10 nattukaay ak juróom. Am na ñu ci dell benn muy juróom benn. Muy xalil. Ñoom way nañ ci bañ jeex, surtout mag ñi. Biñ ko wayee ba mu jeex nag, ñu créé seen daaji bopp. Sëñ Moussa Ka ci la bokk. Bi mu wayee way yi mag ñi way ba noppi, wagi way yi arab yi indi ba pare, dafa créé wayu boppam. Dafa am benn séet boo xam ne daf Daf ko yab.
Xarnu bi doy na exemple. Ma ni xarnu bi doy na exemple.
Waaw, xarnu bi sax bu la neexee mën nga ne mën na bokk ci tëralinu arab.
Ok.
Mais dafa am yeneen yu bees yoo xam ne dafa romb benn seet boo xam ne moom moo ko ñaanal ba seet bi dem. Ki koy jaam bi topp ci seet bi naan ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj, ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Loolu inspiré ko. Mu génn ci baxru. Daan ne na ngeen delloo, na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj. Ba zahir si di baatin jullee gënu maaj. Gis nga julli ak maaj ni niroo. Li leen teqale mooy zahir ak baatin. Damay wëlbati mboolem way yi Damay wëlbati mboolem way yi ni soodaan.
Jullee gënuk maaj, waaw.
Ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Damaa romb ku seetal mu naa makaay laaj, ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jërul aay ngaañ, ma far jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ. Way woowu mi ngi ko way Sëñ Tuubaa ba foto ko ci biir way wi. Nga xam ne bu fekkoon ne sëriñ bi bi ñuy ñëw fekkuñ fi fotoom, boo sukkandikoo ci way woowu da nga ko mën a, boo ko joxee dessinateur mu mën la koy indil. Rëyul, tuutiwuloon, gàttuloon ba dim nduuñ, bu daaree du ko kekkul, dadaa saxoo muuñ, melaw tànk yi rinkul, lësul faful nooj, saxoom njàppa taxoon lax yelax ba sew ruuj, dadaa muuru di yor yetti kaala yooyu njoor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay ba ne mel xet, sikkim ba ne laas di saflaari wurus, moo ko jekk ay faas. Way wu am solo la. Ni ki noonu beneen bi ci galanu làmb la ko déggee, dafa dégg làmb ji naan mbër mu ndaw allawle nga waay, mbër mu ndaw allawle nga waay, mu keree ci baxaru.
Moom sëñ Moussa Ka.
Moom sëñ Moussa Ka. Daan ne faailun mafaalatun man da xam ma laa bëgg a way. Romb naa fa làmb ja bis dégg ñuy tabal ak a way, seeni mbër yu ndaw ña nga naa mbër mu ndaw allawle nga waay, man ma daal di way sunu mbër seen waxin wala bëgg a roy. Ahmadul Yaddaali yu kat pas-pasam balaa amee tey dellu leen ca làng gawaay Moustapha di mbër mi nu doy. Am na beneen boo xam ne ci bàkku mbër la ko inspiré. Yegg naa, yegg naa, yegg naa, yegg naa ba ci biir Kaaba ga, ma bind fag la ma lif soog a jóg, fa ma jaar ko fa jaar taqban, mu keree ci baax.
Dégg naa président Senghor di ko toppandoo ci archive yi.
Def na yooyu. Bi ma njëkk a wax sëñ Modou Moustapha la ko defal. Bàkk woowu. Bii sëñ Fallou la ko defal. Déglu leen tey ma bàkkati mbër. Yàlla miy fale fal na ko buur. Cheikh Fadilu moo aya tey. Yàlla may na ko lasin de noor. Rabbana ko dogal ca xadim. Bi xadimil bashiri nadir. La mu def ko ko bañ yaa di dof. La mu aqiba mooy waxi buur. Jokk naa ca xalifatu man. Yeeslu naa ca daloo bee ci biir. Noonu la ko defee moom itam. Table de multiplication bi way na ko. Pour wax la ne la mag ñi bàyyi lu ñu dara ndeke.
Wallaahi.
Bayit boo ci mokkal bu ñu la benn ñaata, ñetti, ñetti, ñett ba muy ñett ñaata la nga mën ko indi. Yaqulu Moussa, yaqulu xaadimul xadimi Moussa, waxi wolof yu gën di roy commerçant, ndax ku xamul hind, xamul français, xamul arab, suy bëgg a reer fanaan si. Arab balaa jariñ wolof ñu firi ko, ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. L'école dafay lekk xolub kuy yéefar, waxi tubaab di yóbbu nit ci kéefar, moo tax ma daal di way fi 2 fois 2 4, ndax kuy miraas yemale taw akum caat. Ñaar aku ñaar laa boole muy ñenant, ngir yàlla kenn la amul am lënt. Ñaar bu matee ñett yëgal na lim ba mat na juróom benn, yoral pilim ba. Ñaar bu matee ñenant gaa ñee séefar ne ko juróom ñett, ku bind doo far ba 100.
Muy table de multiplication.
Ba 100, waaw, table de multiplication.
Moom la xale yi di woy 1 fois 1 1.
Bokkut ak way yi nga xam ne way na ko ci wàllu jikko, wàllu yar, sàkku xam-xam, teggin, gëm sam réew, am kilifa, tasawuf, jikko. Sallallahu alayhi wa sallam, mu way ko albarzanji yu tudde ko xilaadatul marjaan. Fekk ñeenti téere lay yër. Muy mawlidul baran yi ak al mawlidu durri ak al mawlidul manaa yi ak albarzanji yi, muy ñeent. Mu ne al mawlidu durri wal baran yi laa jëkk a way booleeg manaawi yi wal barzanji yàllaaw. Xam yàlla, xam fa mu teg yónneen ba war na ko ne ku leen xamul yàlla bun xam kooko yàllaaw. Li tax mu ñë boole ñeent mu ne ngir am na ay xissa yuy ñëw fii te fee du fa ñëw, moo tax ma boolaate seen mawlid ba yàllaaw. Léegi nag bi mu ko wayee mu way ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa leer ga tàmbalee, ni leer ga wàccee, dégg nga jikko ya, saxaaba yi àndoon ak ñoom, xare yi, dégg nga, bàyyiwu ci dara. Bind bi ni ko yàlla bindee, lu ci ne mu way ko. Yaasin itam way la wu siiw, ayaa soo daanu, yaakaar naa ñu bari léegi, parce que ñi koy way sax ñi ngi koy way ci musique. Way woowu, way wu am solo la moom it di ci wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk boobu dafa am genn gumba gu doon yalwaan ba agsi ci fi mu dal ci Kawlax, daan ne di jàng naan ma, di yalwaan naan ma yaasin jaal, ma yaasin jaal, ma yaasin. Ma nax neexal mu daanu ci suuf ne day fay. Doxal fase naa la boo dee gont.
Ñun nag Jali ak Fatou Mbaye moo taxoon Waaw, Jali Fatou Mbaye.
am na ku ko wayoon bu yàggut. Le way woowu nag, bi mu déggee gumba gi di ko yalwaane, da ko woo mu ñëw. Mu ne ko li ngay wax nii kan moo ko wax? Mu ne ko ah, man dama dégg ñu koy wax rek ma di ko way. Mu ne ko su ma la ko joxee, su ma la joxee lu ko gën, gën ko ci yow, ndax da nga ko nangoo jàng? Mu ne ko waaw. Sëñ Moussa defal ko way woowu, ayaa soo daanu jóg leen déglu Moussa. Mu tagg fi Moustapha ma ñu tudde Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñiy faj, ñiy sàcc taalif te seen baay sax firul baasin fa Yaasin. Su buuxun way xuddoosun réewi soo daan gumbay xeliri sax di palamtu Yaasin. Ca lay waane naan te njàmmee du waajanaa fase naa la gontal, ñëwal ba ma bax de zaw jële léegi Yaasin. Ki lay jara nax di neexal di jox piti seen ba du seen ba deesu la cent ba kenn di la seen. Muy way wu am solo boo xam ne moom itam gumba gi dafa mujj mokkal way wi.
Mu boole ko benn taalibeem bu tudd Sëñ Ngañ Ba. Mu koy sa gumba gi di ko sa soxnaam, gumba gi mokkal ko, soxnaam mokkal ko. Di ko yalwaani bu far gumba gi ci darajay way wi ak sallallahu alayhi wa sallam mi way wi làmboo, gumba gi mujj na tabax kër ca pantreem di jaayam la nekkoon.
Lépp ci ndimbalu mag.
Ci ndimbalul, waaw. Kon wolof Yàllaa ko yor Sénégal.
Ba ci Salimto gi mboota ngi ci.
Wallaay. Maanaam wolof du làkku rek woo xam ne asaar la nii. Làkku boot Seydil Hadji Malick Sy, boot maam Limaamu, boot maam Abdullahi, boot sëñ Canaba ak mag ñooñu ñëpp. Ñu ñëw feeñe ci wolof te ñu ku ci ne sa cosaan. Ñii pulaar la woon, ñii séeréer, ñii leneen. Ñëw gi ñu ñëwaat daje ci wolof, buum la gu Yàlla yor réewum Sénégal, ñuy waxandoo wolof te xuloowuñ ko, xeexuñu ko. Niñ dëppoo ci wax wolof, nga xam ne 95% yi ñëpp a mën a, ñëpp a dégg wolof. Boo demoon ba Casamance tey, koo fa wax wolof mu tontu la, nga dem ba Fuuta, koo fa wax wolof mu tontu la. Li leen may loolu mooy Yàlla da leen a yor làkk wuñ mën a waxantee ci seen biir, mën koo jëflantee te xuloowuñ ko, xeexuñu ko. Du tee nag kenn ku ne làkk bam nàmp na ko xam, na ko gëm, na ci bind. Ndax jàngale ci saw làkk moo gën a yomb jàngale ci làkku keneen. Kon wolof bu ci ñooñu feeñee, Sëriñ Tuubaa ñëw feeñ ci làkk woowu, bind ci, bindulu ci. Kon du làkku asaar, làkk la wu waaj ngir xam-xam, làkk la wow jikko. Ndax sëriñ bi dafa insister ci jàngaloo nit ñi wolof ak bindulu ci, jàngalu ci. Sëñ Moussa Ka bi mu ko njëkk di way arab la ko doon way, moo ko ne def ko wolof. Ne ko sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee ma di ko way arab, daf di arab te nit boo bëggee ay bokkam xam ko, lam namp ca nga koy wax. Ne ko def ko wolof. Moo tax way yi mu di ko def wolof. Te sëriñ bi moo le kon sàkk na sëriñ bi moom daana jàngale wolof, moom Sëriñ Tuubaa ci boppam. Daa daan laylu ay kees, ñu def ci suuf, lay ko ba mu set, mu tiim kees yi di ci tomb ay tomb. Tomb yooyu danaa ci jël rek benn mu wuutu yeneen tomb yi ci des yëpp. Da cey jàngale àdduna ni ñu ciy jëflantee. Mu ne digaale yent la: diggante jaam bi ak boroomam, ak diggante jaam bi ak moroomam.
Ak moroomam.
Diggante mbokk ak mbokkam, diggante mbokkum jegeñaale, diggante jàmbur ak jàmbur, diggante mbokkum jegeñaale ak mbokkum jegeñaaleem. Mu ne àdduna ñeent ñi rek nga fiy digaaleel: sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, jàmbur bi nga dëkkal ak Yàlla suñu borom. Nee na ñeent ñi ngay digaaleel ci àdduna, te ñeent ñi kenn ku ci ne ñett la war ci moom. Njàngale moom yi sëriñ bi joxe ci tombam yooyu, te kat ñi nga xam ne dañoo ñëw ci moom te weesoo jàng da ko daan bindal, nga xam ne day jël ci xam-xam yuqu ga, xulaasa bi lay jël tombal leen ko ci wolof. Mu daan ne Yàlla suñu borom ñett nga warloo moom: lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lum dogal na la neex. Yàlla su fekkee ne lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lum dogal mu neex la. Bu dee ku ñuy wàccool suñu borom, nga wàccoog moom. Bu dee ku ñuy wàccool. Sa mbokkum julit, mu ne soppante, wóoluwante, dimbalante. Sa mbokkum julit, yaakaar naa boo ko soppee mu sopp la, nga wóolu ko mu wóolu la, ngeen di dimbalante, jàmm rek ngeen mën a am. Sa mbokkum jegeñaale mooy ki nga bokkal famille, ki nga bokkal deret. Mu ne ñett ngeen warloo: bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Nit su fekkee ne seeni pexe benn la, yéen a bokk lu ngeen yéenante, yéene ji di jenn, lu ngeen am bokk, jàmm rek. Jàmbur bi nga dëkkal nag, moo xam jullit la wala du jullit, chrétien la wala siif wala lu mu mën a doon, mbaa nga dëkk ci kaw mbaa mu dëkk ci suuf, wala yéen a bokk dëkk ci quartier bi, waaye jàmbur la. Mu ne ñett ngeen warloo: bu ko bañ, bu ko xeeb, bu ko yab. Nit soo ko bañut, xeeboo ko, yebu la, bañu la, xeebu la, yebu la, jàmm rek ngeen mën a dund. Kon njàngale moom yi ci wolof mën naa defar juuyoo ak réeroo ak noonoo gi am ci àdduna ji. Kon wolof mënees na ci jàngale xam-xam yooyu. Bind na ci mbind mu baree bari ci wolof, ba noppi bindulu ay nit ñi, wax ay nit, digal leen ñi làkk-làkk wolof, ba pare di corriger wolof, di ci wax, di ci jeqee, di ci beqee. Bu ñu waxee lu jaaduwut, mu taxaw ci moom sëñ bi wax ne li wolof di wax nangam de waree su ko waxee nii. Dégg ngeen sëñ Saliou mu leeral ko ne fot fot tàggalewul mbaam ak i noppam. Mu ne loolu ba ko wolof di wax, jubluwu ci noppi kese yi, waaye la ca nopp yete bokku ca la ci jublu.
Ca biir.
Biñ ne lëg su lekkee aloom na ko gërëme cooy. Mu ne loolu wolof da ko wax, waaye wax ju yàqu la. Lëg suy gërëm na gërëm sun borom mi waddal doom ba ci gémmiñu cooy, ne cooy ba amoon la mu bëgg dëgg-dëgg moom da ci jot.
Dëgg la de.
Kon Yàlla mi waddal alom bi lay war di la war a gërëm. Kon bind na ci, jàngale ci, wax ay nit ñu bind ca. Kon sun mag ñi jàpp naa ne làkk wolof, xam-xam bi, waar yi, ndëxëñteef yi, jikko yi, fekk nañu dëxëñ ko ñoom ci biir kii. Kon ndaw ñi koy wéyal ak waroom xam-xam yi, ñoom colonel professeur Massamba ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci mboolem làkk wi, jàpp naa ne bu ñu boolee loolu ak lu yees li, xarala yu yees yi ñëw ak ni ñu koy sàkkee ay baat, wut kuréel goo xam ne état bi moo koy wut, Muy dox ci réew mi fépp, ñenn ñi dañ leen yebal ci àll yi, ñii di bind, ñii di enregistré, ñii di filmer gàncax yi, xew-xew yi, néeg bu ñuy defar càkkar, fañ dalee ci sàkket ak la ci aju lépp, mbay ak la mbay làmboo lépp, ñu filmer ko, jàngale ko, bind ko. Jàpp naa ne danañ am làkk woo xam ne làkku xam-xam la woo xam ne danañ mën a denc sàqum xam-xam, dégg nga, dencukaay yoo xam ne bu ñëwee danañ ci fekk lu bare bare ci làmmiñ wolof.
Macha Allah, ñi da ngay am identité, moo tax ñii ñu tuddee ay colon.